Asalaamualeykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalalaat ci suñu chaîne de télévision bi ñuy wax GMTV. Tey nag ñu am mbégte ak contentement pour ànd ak monsieur Magaye Gaye ci émission bi. Monsieur Magaye Gaye moom mooy économiste international, di professeur à l'Institut supérieur de gestion de Paris. Tey ñu fas yéene waxtaan ci waxu banque centrale BCEAO. Asalaamualeykum monsieur Gaye.
Waaleykum salaam madame Gaye, vous allez bien? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Nuyu, di la ziar.
Ziyaare nañ la tamit, kazalika, alhamdulilah.
Ok, alhamdulilah. Donc monsieur Gaye, lan moo waral yokkute taux d'intérêt yi banque centrale di def? Lan mooy sabab bi?
Jërëjëfati madame Gaye ci invitation bu am solo bi nga ñu invité tey jii.
Jërëjëf.
Di la santati, di la gërëmati.
Jërëjëf.
Waaw, xam nga Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest mooy mbootaay gi nga xam ni moom la gouvernement yi dénk li nga xam ni mooy mbirum gestion xaalis bi nga xam ni mooy xaalisu franc CFA bi. BCEAO boobu nag ak comité de politique monétaire bi, muy gouvernement yi, dañoo jamono jee passé jël dogal boo xam ni en décembre ni dañoo bëgg yokk li nga xam ni mooy taux directeur yi, ay taux d'intérêt la, mooy taux yi nga xam ni moom lay financer banque yi. Ba mu ko defee, léegi seetlu nañ ni taux yokk yu bari lañ ko yokk, ndax à chaque fois 3 weer yu nekk rek ñu yokk taux yi. Ba tey jii dërëm bu ci nekk, 100 boo jël tey jii, daanaka yokk nañ ci lu ëpp 3 dërëm. Donc xam nga yokk yooyu bari na trop trop trop. Alors léegi nag man dama ko càmbar pour xool ba xam yokk yooyu baax na wala déet ci sunu koom-koom. Xam nga taux d'intérêt fu ñu ko yokkee, li muy wan rek, wane rek mooy baaxul ci ak yokkute réew, yokkute koom-koom. Ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk koom-koom bi, muy ñun boroom kër yi, muy entreprise yi, muy gouvernement yi, suñu demee di lebi lay lebi, ndàmpaay bañ leen ci teg day bari lool, te bu boobaa day yàq économie. Te loolu sax pour économie buy dox la. Waaye ñun nag fekk na ni suñu économie yi, suñu koom-koom yi, soo seetloo bu baax, ñi gën a bari ci ay entreprise amuñu financement. Ñooñu nga yokk wala nga bañ a yokk, mais ñoom seen yoon nekku ci, parce que ñoom bokkuñu ci, dañ leen ci génne. Loolu mooy lu njëkk li. Ñaareel bi mooy, xam nga ni maanaam mbirum inflation bi, muy njëg yi nga xam ne mooy njëg yi yokk yi ci àdduna wërngal këm képp. Xam nga li ko waral lu yomb la. Du problème mu xaalis bu bari buy circuler ci àdduna, mais problème bi mooy fa ñuy defaree li ñuy dundee ak li nga xam ni moom li ñu tuddee, tubaab tuddee ay biens et services, muy li ñuy jëfandikoo. Production boobu moo wàññeeku. Te su wàññeekoo kay, nit ñi gën ko bëgg, ni njëg yi day bari, njëg yi il faut mu yokk. Loolu yaakaar naa ni lu ñu war a xamal ñi ñuy déglu, loolu ci la bokk. Ñaareel bi mooy Covid bi nga xam ni moo weesu. Bu mu weesoo, li ñu seetlu mooy njëgu transport bateau dafa yokk lool, ba su demoon 100 léegi 500 la. Yooyu yëpp day impacter prix yi. Pétrole tamit yokk, dollar yokk, te gis nga guerre bi am diggante Russie ak Ukraine, metti na metti boo xam ni tey jii yu bari yàgg na tamit. Moo tax ba yu bari yoo xam ne dañ ko daan importer léegi day gën a cher. Problème bi loolu la, mais problème bi du économie boo xam ni Maanaam dafa am li tubaab tuddee surchauffe, mooy la ñuy jaay bari na ba dañoo war a laal frein yi pour que njëg yi bañ a yokk. Loolu BCEAO dafa mel ni xamagu ko ba léegi. Léegi nag li ma seetlu mooy BCEAO saa bu nekk moom dañuy toppandoo rek fu ñu naan la Banque centrale européenne, muy banque ba nga xam ne moo nekk tugal, nga xam ni ci moom la ñu lëkkaloo. Te man dama yaakaar ni loolu war nañ ko xoolaat pour jéem a xool nan la ñuy joyanti yooyu jafe-jafe yépp yi nga xam ni moom la ñu am ci politique monétaire bu Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest.
Monsieur Guèye, banque centrale doxin wi muy doxalee comme du doxin wi gën, ban doxin la waroon a jël?
Maa ngi lay gërëm ndax li neex ci say question, say laaj, mooy saa boo ma laajee ni ma li tax d'accord ci dara benn mbir, danga may laaj tamit ni ma lan ngay proposer bu fekkoon ni yow am nga lenge yi pour joyanti li nga xam ni mooy jafe-jafe yi.
Muy solution.
Muy solution yi. Man li bi ma njëkk a gis mooy bu fekkee ni dem nañu ba mënuñoo sax wàññi taux d'intérêt yi ngir nit ñu mën a liggéey, mais yaa xayti nañ ko bàyyi fa mu nekk. Loolu mooy lu njëkk li. Ñaareel bi mooy, xam nga mbirum banque centrale, muy li ñu naan politique monétaire, muy ni ñuy tëggee di gérer xaalis bi. Xam nga li ñu waroon a xool mooy jafe-jafe yi am ci koom-koom bi. Seetlu nañ ni ñu bari dañuy bëgg financement, duñu ko am. Seetlu nañu suñu réew yi lañuy jaay bitim réew moo gën a yées lañu fay jënde. Seetlu nañu ni liñ naan usines yi presque amul. Waaye yooyu yépp nag su amee, ñu wëlbatiku, au lieu ñu saafara yooyu, ñu ni dañuy yokk intérêt yi ngir entreprise yi, état yi ak particulier yi bañ a liggéey. Xam nga loolu déjà day gën a suuxal économie bi. Man effectivement mën naa cee yokk tamit leneen. Xam nga ki nga xam ni mooy uude ba, mooy tëgg ba, ñooñu nga xam ni seen liggéey daanaka bokkul ci statistique yi, ndax liñ loolu lañ tuddee informel. Ñooñu te dëgg-dëgg war nañ leen tëggal xaalis boo xam ni dañ naan ci lañu bokk, waaye duñ ko def. Loolu mooy tax ba man ma jàpp ni jamono jii jamonoy wut xaalis bu bari xëpp ci économie bi la pour économie dox, waaye bañ a toog rek ni dañuy def nit tubaab yi di def, mooy saa bu nekk ñu ni dañuy wàññi, dañuy yokk taux d'intérêt yi ngir freiner économie bi. Économie bu amul dara, production amu fa, échange amu fa, économie boo xam ni doxul, nga ni danga koy arrêté, kooku yaa ngi lor sa bopp. Enfin man dama jàpp ni war nañu xoolaat li nga xam ne moom lañ naan statistique yi, mooy ni ñuy nattee information yi nga xam ni moom mooy nan la njëg yi di yokki. Xam nga dañ la naan fi ñu toll njëg yi yokk na 100 bu nekk 3 dërëm. Yow mi dem marché, man mi dem marché, keneen ki dem marché, di ñu seetaan, mais xam nañ ni loolu yanuwul maanaam. Soble gis nga ni ñu mu yokkee, gis nga ceeb ni mu yokkee, dawlin ni mu yokkee, meew ni mu yokkee, xam nga même location yi. Xam nga loolu nag nga tëb tëb rek nii ak électricité bi, très bien, ndox mi, yooyu yëpp nag nga daal di wëlbatiku ni déedéet, 100 bu ne 3 rekk ci yokk en moyenne. Man dama ni loolu laaj nañu càmbaraat ni ñuy natte yokkute prix ci au niveau de la Banque centrale des États de l'Afrique de l'Ouest. Yaakaar naa daal loolu suñ ko defee, incha allahu rabbi, suñu économie yi war na gën a dox.
Kon monsieur Guèye, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëfati, madame Guèye.
Di la wax ne am nañ mbégte ci tontu yu leer yi ñu andil, macha Allah.
Jërëjëfati.
Waa kay.
Waaw, jërëjëf madame Guèye.
Jërëjëf.
Merci.
Mbokk yi ñuy seetaan, yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal.
Di leen wax ne leen ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.